Moussa ba ñu ko laajee ndax yaa ëpp xam-xam ci li Yàlla bind, dafa ne waaw. Yàlla ne ko juum nga. Sëñ Touba ne ko bu ñu xamoon fi Yàlla nekk doo ñu fi fekk. Serap Fall ne ko tànku Yàlla laa topp ba mu réer ma ci sa biir kër. Xàmmee tànku Yàlla. Topp ko ba mu réer ma sa biir kër. Da ngay moom wala ñu ànd wëri ko, ndax jaam warul sàkku lenn ci kaw suuf lu dul boroomam.
Dëgg la ci maam Cheikh.
Kooku deuxième Yàllaa ngi noonu. Sëñ Bamba ne ko dafa am, mi ngi fi de, waaye dafa am charte. Mu ne ko luy charte? Mu ne ko mooy jébbalu.
Dëgg la.
Jébbalu. Mais jébbalu nekkul loo xamante ni da nga koy def tey rek ñu nangul la ko tey. Parce que sëñ Bamba dafa boo masaan ñëw jébbalu dafa nan boo ko waxee dégg nañu ko.
Dégg nañ ko.
Boo ko jëfee ñu téye ko.
Nangu nañ ko.
Nangu nañ ko. Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la, macha Allah.
Keroog ba nga xamante ni daal di koy wax charte yi.
Dëgg la.
Ne ko murit bu jëm ci Yàlla la gën ca la muy tudd mooy baatu laa ilaha illallah.
Xayru taami lil muridi saaliki dawaamu zikri zil jalaalil maliki.
Du waxuma loolu, waxi Sëriñ Tuuba la.
Ko wax mu ne gën gi ñam.
Waaw.
Bu murit bu soobu di dem ci Yàlla di dundee mooy takkoog baat laa ilaha illallah di ko tudd.
Serap Fall ne ah waaw, baax baax na, waaye bu gën ñëwee baax toxu.
Baax toxu moos. Baax di doon buur kay daa fekk gën ñëwul rek. Su gën ñëwee wàcc na.
Cheikh Ibra Fall xajul ci kenn. Am na ku ma si ñëw ci sëñ jéeri waa daan ne ko dama gis ni nga toll te tubaab yi mosuñu laa sonal, te ni nga mel ci diine ku ko mas a mel tubaab yi sonal nañu. Taalibe sëñ jéeri bu mag moo ma ko nettali. Sëñ jéeri ne ko nit day laaj lu yoonam nekk. Yow mënoo lijjanti li tax amoo doom ba noppi. Saa ne ko ah loolu de wax nga dëgg de, dem naa fu ne de. Mu ne ko xam nga li tax amoo doom? Mu ne déedéet. Sëñ jéeri ne ko dangaa mas a tëdd ak sa soxna di waxtaan ak moom ba mu tudd Cheikh Ibra Fall, nga ne ko kooku yéeféer la. Cheikh Ibra jaar ci seen diggante, maa ngi koy gis, daal di tëj sa butitu njurukaay yow. Booba léegi mu ngi ko fas téye. Fekk jàppoo ne dina am doom tuddi ko ko doo am doom, foofu la ko teg. Te kon dimbali naa la. Kooku benn doom bu góor la am tudde ko Cheikh Ibra, dund na 80 at.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Malick. Cheikh Malick, sa vidéo yi nga fi dugal de yéeme na lool. Dafa am benn mbir boo xamante ni Baay Faal yi dañ koo xamul, wala nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëgëral yoonu Baay Faal dañ koo xamul. Xam nga ñoom dañuy faral di wax naan nit ki balaa ngaa jaamu Yàlla danga koy xam. Ñoom ñu jàpp ci baatu xam Yàlla googu noonu, waaye ñoom li ñuy def nii dafa wuuteeg xam Yàlla. Wallahi alazim, ku xam gaynde, ku xam gaynde, ku xam gaynde doo jël sa loxo di ko ko jox, wala ngay def loo xamante ni gaynde gi mën na laa fàdd. Loolu misaal la rek, waaye walillahi almasalul aala. Yàlla subhanahu wa taala, ku xam kàttanam, màggaayam, dayoom, li mu mën, li mu xam, li mu sañ yépp, ni kon doone da ngaa xam Yàlla ba pare nga nekk Baay Faal, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka. Nga xamante ni Yàlla fa mu jaaroon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko bañoon a topp, ñoom ñoo bewoon, ñu mel ni Haarun, ñu mel ni Firawna, nga xamante ni ñoom topp ñu woon Yàlla, fa mu jaaroon ak ñoom, nga xamante ni Haarun daf ko booleek alalam yépp mëdd ci suuf. Nitu yonent Yàlla Luut yi nga xamante ni dañ doon def lii di góor jigéen, te góor jigéen nekk Baay Faal moom moo gën a bon góor jigéen nekk Baay Faal, parce que da ngaa bàyyi ponk lislaam yi, lii di julli, lii di woor, lii di dem Màkka, lii di joxe azaka. Gis nga Yàlla fa mu jaar ak nitu yonent Yàlla Luut yi nga xamante ni dafa dëpp suuf ci seen kaw ba pare mu taw ci ñoom ay xeer. Gis nga ko. Léegi yow bu fekkoon ne da ngaa xam Yàlla, xam fa mu jaar ak ñi nga xamante ni Mooy saay-saay si. Yow doo nekk ci kéeféer ba pare nag naan da ngaa xam Yàlla. Lii moom ñoom dañoo réere Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mi nga xamante ni moom moo sàkk juróom-ñaari asamaan, nga xamante da ngay xool ba fu sa bët yem, nga tukki wër àdduna bi yépp, fépp foo dem asamaan tiim la, te gisoo benn fett fett bu ci am, comme ni ko Yàlla subhaanahu wa taala waxee. Ba pare nag mu def ci juróom-ñaar, suuf si tamit noonu mu def ci juróom-ñaar. Lan moo tee suuf si ak montagne yi ci nekk ak géej gi ak mindaafoonu Yàlla yi nga xamante ni des fois ngay gis benn mbir boo xamante ni yow dalay yéem ci Yàlla subhaanahu wa taala. Ki sàkk loolu yëpp, bu fekkee ne da nga ne xam nga ko, ni kon doo bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, ne yow da nga koo xam. Xamagoo ko, xamagoo ko. Boo xamoon kattanam, màggaayam ak na nga xamante ni noonu la doon alagee ay nit. Am ñoo xamante ni sax Yàlla lu mu wax, fa tamasna ayunahum, Yàlla nee na damaa maasale seen bët yi nga xamante ni dootuñu gisati. Am ñoo xamante ni daf leen soppi golo ci soratu Baqara. Façon alkande bu nekk Yàlla jaar kook ñi nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo fetteerlu woon. Léegi yéen ngeen fetteerlu ba pare ne yéen xam ngeen Yàlla. Wallahi da ngeen di nax seen bopp. Waaye li Yàlla subhanahu wa taala di wax rek, dinañ xam suba muy alaxira ñen ñooy narkat yi. Beneen bi tam la ma waxoon rek loolu lay waxaat. Ñun du ñu fi gis nit ñu baax ñi, ñu mel ni saxaaba yi, ñoom Omar Ibnu Xattaab, ay ñoom Aboubacar Siddiq, ay ñoom Mus'ab ibni Umayr, ak ñoom Saad, ay ñoom yeneen saxaaba yi nga xamante ni seeni dund dafa fees dell ak njëriñ ak topp Yàlla. Ñu leen fi bàyyi di roy koo xamante ni dafa bàyyi woon julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe alaka, yor melokaan woo xamante ni boo ko gisee ka annahu ru'usu shayatin, bopp bi boo ko gisee rek bopp seytaane la lay jox. Yàlla subhanahu wa taala di wax. Léegi ñun ban sens lay am ñuy roy koo xamante ni moom toppul Yàlla, julliwul, woorul, demul Màkka, joxewul azaka? Ban sens? Xanaa ñun bëgguñu texe. Jullit bu bëgg a texe de da nga ko fiy teggi, ba ko fi dem topp saxaaba yi nga xamante ni ñooñu dañ doon dund sax fekk Yàlla garanti na leen àjjana, garanti leen baax. Naka noonu ñu ñëw ci ginnaawam, ñu ñëwaat ci ginnaawam, nga xamante ni ñu nekk ay borom xam-xam yu mag, ragal Yàlla, topp Yàlla. Doo gis fu ñu bàyyee julli, doo gis fu ñu bàyyee woor, doo gis fu ñu bàyyee azaka, doo gis fu ñu bàyyee dem Makka. Ñooñu ñoonu ñu bàyyi leen fi ñoom ñëpp, ñu ñuy waxal chaque instant rek ci benn télé wala ci ay plateau ay dund koo xamante ni moom yooyu yëpp defu ci dara, ci kéeféer la nekk. Ba pare tam ci la woote, naka noonu tamit ci la ko ay nit toppee. Kooku ban sens, ban intérêt la am, la ñu am ci moom pour topp ko? Yàlla daf ñoo moytandikuloo woon seytaane, te seytaane dafa am ci nit ñi, am ci jinne ñi, jinne yi. Képp koo xamante ne dangaa nekk ci lu safaanoog li Yàlla subhaanahu wa taala santaane, nga ciy woote, yow seytaane nga, bal dëjjaal nga, kuy réeralaate nga. Kooku amuñu ci yow soxla pour topp la. Jullit ñi, képp ku lay topp rek mooy ku nar a alku, ki nga xamante ni moom dafa mel ni yow nar a alku. Moo tax moom la Iblis doon wax. Iblis, gis nga Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali, mu ne Iblis keroog yowmal xiyaam dina def benn discours boo xamante ne discours boobu noonu ñu mel ni ñii dong ak ñi nga xamante ni ñooy topp waa ji ñu ñuy jéem a gëmloo, ñoom lay woo. Mu ne leen: inna Allaha waadakum waada alxaqi fa axlaftukum. Mu ne Yàlla daf leen digoon digug dëgg, man ma nax leen. Waaw, kon nag falaa talumuuni walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Waaw, tey mënuma leen a mbugal, musal ci mbugal gi, yéen tam mënoo leen ma musal. Yow koo xamante ni dafa topp yoonu seytaane ba pare, léegi après ngeen koy gëmloo nit ñi, bëgg nit ñi roy ko. Xanaa mooy buñ ko royee ànd ak moom dem safara. Képp ku bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka, boo dee safara nga jëm.
Amul sax sikki sàkk. Képp te tamit yéefar nga ci kaw suuf, atte yéefar lañ lay jox. Waaw, boo dee kenn du la jullee, naka noonu tamit kenn du la donnu, doo donnu kenn. Waaw. Waaw mbokk yi, xoolal ma waxi caaxaan yi nii. Ñun ñaata ci ñun ak avant man ñoom ñoo jàppee ku dul julli doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, yéefar nga. Te pourtant am nañ ay doom, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu waxi caaxaan la. Doom nga am doom wala nga ñàkk doom, loolu ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Nit ki bu gëmee ne bu ma diingatee diw duma am doom, su boobaa yaa ngi bokkaale Yàlla. Loolu bokkaale Yàlla la, ndax Yàlla moom mooy may doom, moom mooy xañe doom. Yàlla mi ngi koy wax, mu ne moom mooy wërsëgale ku ko neex ci ay doom yu góor, di wërsëgale ku ko soob ci ay doom yu jigéen. Mu ne léeg-léeg mu defal nit ki doom bu góor ak doom yu jigéen, wala léeg-léeg sax mu def nit ki aqim, mu nekk nit koo xamante ni dafay jaasir, du am doom. Kon loolu ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Ñun ñii ak boroom xam-xam yépp yàgg nañoo takfiir koo xamante ni du julli du woor, waaw, ak kum mënti doon, te pourtant ñoo ñi ngi am ay doom. Kon lii waxu caaxaan la. Léegi nag man li ma gën a yéem mooy genre boy yu mel nii nga xamante ni ñoom ñooy faral di teg vidéo bi, jàpp ne nag ndeysaan lu am solo la ñuy teg, di yëngal seen bopp, di ci muuñ, wallahi alazim, te fekk ne yow lii lépp réer la rek, ñàkk xam réer la. Mais wallahi lii du dara, lii du dara. Li moom moo tax sénégalais yi ñoom, man bu ma déggee ñu jéem a diingat naar yi, man loolu daf may jaaxal carrément, daf may jaaxal, parce que naar lu mu saay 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 bokkaale Yàlla subhanahu wa taala du ko def, déedéet, abadan. Waaw, waaye nag ñoom sénégalais yi ñoom dañuy jéem a rëy làmmiñ, jàpp ne ñoom am nañ ay mag ñu baax, diine gu baax moo fi nekk, te ñoo dàq bokkaale Yàlla. Li nga xamante ne moom moo gën a bon ci bàkkaar yi muy bokkaale Yàlla. Yàlla mu ne innahu man yushrik billahi faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Gisoo, Yàlla ne lii mbir fay mbir mooy képp koo xamante ni dangaa bokkaale Yàlla, Yàlla araamal na ci yow àjjana, sa wàccuwaay safara lay doon. Te nee na tooñkat yooyu noonu du ñu am ku leen fa xeetali, ku leen di dimbali. Waaw, tooñ boobu noonu moom moo gën a màgg. Moo tax Luqmaan ne inna shirka la zulmun azim. Bokkaale Yàlla moom mooy bàkkaar bi gën a màgg, bi gën a màgg. Nañu imaginer rek, ndax ci ñun kenn dina bëgg soxnaam nga bokk, sa soxna nga bokk ko kenn, bëggoo ko. Ndax bëgg nga ay nit ñoo xamante ne dañuy awante say armoire, bëggoo ko. Sa kër gi, sa organisation, ndax bëgg nga keneen koo xamante ne day ñëw di organiser neneen, bëggoo ko. Léeg-léeg sax nga gis jigéen boo xamante ni moom du bëgg sax wujj, te pourtant loolu Yàlla daf ko daganal ci borom këram. Waa léegi waxuma la ak nag Yàlla subhanahu wa taala nga xamante ni moom moo ñu bind, sàkk ñu, di ñu wërsëgal ba pare, kan koy bokkaaleel Yàlla moom moo ko sàkk. Yemul sax sàkk ko, waaye Yàlla moom moo koy wërsëgal, te Yàlla moom moo koy teg ay lor comme yow na mu lay tegee lor. Mbiram yëpp ma nga wékku ci Yàlla, Yàlla moom moo ko yore. Léegi après yow nga bëgg a jël sa mbir wékk ko doomu aadama.
Liggéey ba am ay jàng nga yilif. Liggéey gën jàng. Cheikh Ibra Fall ko wax. Joxe gën julli. Cheikh Ibra ko wax. Nee na joxe gën julli. Ndax bis mas nañ koo wax ci njaarim waxi julli. Gis nga ba mu taxawee, ñu ne ko foofu du penku bi. Julli wutoon de, day jàngale. Ba mu ne ko fa das naa penku, ñu ne ko fii la, mu ne mu làmb poosam. Maam Cheikh Ibra Fall jox ñëwoon ci penku ñu nangu. Mu jox ñëwoon ci sowu ñu nangu. Mu jox ñu féete gànnaar Saalum. Mu ne waaw, xanaa joxe nangu na lu julli bañ.
Laa ilaha illallah.
Julli moom penku rek la nangu, ñu ne ko waaw. Mu ne joxe nag, ñu ne ko wet goo joxe Yàlla jël, waaye du lépp Yàlla lañ koy jox.
Lépp Yàlla lañ koy jox, te foo joxe mooy nangu.
Cheikh Ibra daa dégg te gars yi dañoo déggul. Loolu leen dal. Xam nga maam Cheikh dafa am loolu ku ko ciy seet. De suma xam dañ may yëg.
Ñaari jigéen ñooñu.
Waaw. Moo tax yedd yërëma ko gën omaro. Waaw, lu nu yëgle bu ñu la ko yëgul doo ko yëg.
Allah.
Pour mu tànn liggéeykat, ñoom lan lañ wax?
Yaa abati inna xayra man istajarta alxawiyul amin. Yow sama baay, li gën ki gën ci ki ngay liggéeyloo mooy koo xamante ne am na kàttan bi ba pare, mooy li muy def mën na ko ba pare nag mu nekk koo xamante dafa wóor, dafa nekk koo xamante dafa wóor. Naka noonu tamit Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ñuy nettali tamit ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam bi nga xamante ni bi mu bëggee buur bi dénk ko pour mu teel ko magasin am yi, kon boog trésor am yi, lan la ko wax? Inni xafidun alim, man mii de mën naa ko wattu ba pare xam naa ko. Kon foofu noonu li ñuy wax foofu noonu caaxaan la, ne liggéey moom moo gën jàng. Nit ki balaa ngaa liggéey dara danga koy xam. Kon loolu waxi caaxaan la. Beneen bi ñuy wax naan joxe moom moo gën julli, ñaar ñooñu tolloowuñu sax, ndax julli bii nga xamante ni ñoom ñu ñàkk a bañ a def ba pare di ko jéem a wutal lay, loolu farata la, ku ko deful Yàlla da lay duma. Te joxe nekkul ne fépp la doonee farata, déedéet. Joxe fi mu waree nit ki moom mooy koo xamante ni dafa war a jox njabootam. Sa njaboot yow yaa leen war a dundal. Waaw, Yàlla dim koy wax, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Sa soxna ak sa doom, ndax sa doom sax Yàlla mi ngi koy wax ci alquran tamit foofu noonu ci sortu Baqara tamit waral wax ne wa alal mawludu lahu rizquhunna, su ma juumul. Mais daal alaa kulli xaal Yàlla mi ngi wax daal ne waajur wi moom moo war a dundal doomam, moom moo war a dundal doomam. Kon joxe foofu la nekkee lu war ci nit ki. Waaw, waaye nag kanta jékki-jékki ñëw di coobarewu di joxewu nii rek, loolu nekkul farata. Kon julli kenn du ko comparer ak joxe, déedéet, kenn du ko comparer ak joxe. Ndax julli boo ko deful, ñàkk koo def comme ñoom niñ ko ñàkkee def nii, da lay génne ci lislaam, da lay def yéefar. Mi nga ko maa ngi jégal nag ci yenn ay dama ko teewluwul. Barakallahu fiikum, jazakumullah xeyr.
Asalaamaaleykum Cheikh Abou Jamil, macha Allah, ziyaar bu wér wér. Li nga wax dëgg bu wér kenn la, ku dul julli moom nekkoo jullit. Loolu kay borom xam yëpp ci déppoon. Waaw, aw kama qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, al ahdu alladi baynana wa baynakum tarku salaa. Waaw, li dig bi nga xam ne moom moo ne si diggante ak ñu di julli mooy bàyyi julli. Bu ñu jullee nekk ay julli, bu ñu bàyyi julli rek doon ay yéeféer. Bàyyi julli kay mooy kufru rek. Waaw, loolu li nga wax dëgg bu wér kéng la, kenn mënu koo dindi. Dafa fekk na Sénégal moom dama jàpp ne daal li nekk ci tasawuf daal moom duñu waxante dëgg rek, dañuy raayante ay mbagg. Moo tax amul benn tariqa bu wedd tariqa moroomam, ñemewoo ko sax. Nga nekk tariqa bi bëgg a wedd tariqa bee, ñemewoo ko de. Xanaa nga mën, xanaa nga ñemewoo ko sax, ndax lépp loo xasee beneen tariqa mu ngi ci sa tariqa ne gañ. Kon ñoom daal mooy loolu, ñoom daal yal na Yàlla jubal ñëpp rek, dële leen ci tawhiid ñoom ñëpp. Waaye tariqa jeex Sénégal baaxut, rafetut, neexut. Yooyu loolu moom, lii moom ah danga koy ree rek nga baal ko, nga bàyyi ko noonu. Waaye wax moom ci boppam xam na ne moom lu mu wax amul. Waaw, joxe moo gën julli, ndax la dangaa jublu soo jublu penku boo joxe gaay na. Waaye léegi nag kan moo ko wax Yàlla nangu na ko? Nit nga gis moo jël rek, waaye est-ce que Yàlla jël na ko? Wax waaw, sarax ku du julli Yàlla du ko nangu. Moom daa fàtte loolu xanaa. Sarax ku dul julli Yàlla xoolu ko de. Waaw, bu la neexee nag ñi nekk sow ak ñi nekk penk ak ñi nekk ndeyjoor ñu jël. Waaw, buñ ko jëlee loolu nag tekkiwul ne moom Yàlla nangu na ko. Waaw, ndeysaan, oh dalaal li leen axaw ma axaafu aleykum aimmatul mudallin. Sallallahu alayhi wa sallam leen li ma gën a ragal ci yéen mooy ay njiitu réer. Sénégal nag saa waay ñi ci wax ci télé bi sax gaa aktharuhum ñi ci ëpp amuñu xam-xam ba pare ni mal nañu mel. Waaw, bi ñu indee benn waay boo xam ne day réeralaate, ñu koy iqna ci loolu, ñu koy iqraar ci loolu. Allahu mustaan, inna hadha la huwa al balaa'ul mubin.
Waaw mbokk yi, xam naa am na ci kaw benn aaya boo xamante am na lu ma ci tëb. Yàlla li muy wax: a'uudu billahi min alshaytaani arrajim, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum fala taluumuuni waluumuu anfusakum, ma ana bimusrixikum wa ma antum bimusriqi.